Télévision di orienté wu di wax. Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy toog di joxe ay leçons de morale di wax, te ñoom seen jëmmi bopp, boo leen xoolee, xam leen, jege leen, xam nga waxee fu ñu la xamewul dafa yomb. C'est très important.
Yow, quel problème moom nga am ak Cheikh Bara? Parce que je me rappelle, c'est la deuxième fois aussi nga commencé di dugg ci sa vie privée, di koy attaqué. Lu xew yaa ak moom?
Non, bul wax ci vie privée. Cheikh Bara muy dugg ci vie privée wu nit yi, te moom man dama ko xam. Cheikh Bara Ndiaye ñoo ngi xamante man ak moom 2010, ku ñuy wax Fallou ñaan moo ko indi ci man. Boobu maa ngi Touba Madina Couture asalem laa nekk, école Madieye Sall. Comprendre nga? Moo ko indi ci man ñu wax. Cheikh Bara bi muy ñëw asalem, maa ngi moom ñoo doon fanaan benn néeg. Kon dama ko xam, xamante nañu. Li muy wax du ci dëgg. Maa ngi ko dégg muy wax barke alquranu karim. Cheikh Bara Ndiaye bopp ma ko ñor di réew mi ñoru ko. Te Cheikh Bara Ndiaye mi ngi wax ne moom sëriñ la. Maa ngi koy défier, nee naa Cheikh Bara su ñëwee tari tari amayata ba suuf te gaggu ci juróomi yoon, juróomi yoon, gaggu ci juróomi yoon, man ma naan sàngara.
Da nga jóg pour dénigrer ko wala loolu lépp lu ko fi jar?
Cheikh Bara, bu kii bul yàq suma émission. Man li may wax dama ko xam. Man dénigré wu ma ko. Cheikh Bara, da ngay dem laaj ko ba xam dafa jóg pour dénigrer président Macky Sall wala déet.
Mission bi mu jël nii de la dérange, c'est-à-dire moom il gars yi ne noonu, il est très éloquent, li muy wax xam na ko, chroniqueur la, jàng ko nag, mais Yàlla may na ko ay dispositions naturelles yoo xam te ne su waxee ñu déglu ko, te il convainc très bien.
Wax man dama xam Cheikh Bara Ndiaye bu baax. Cheikh Bara bi muy ñëw, jaay garab indiwu ko woon. Il faut Sénégalais yi xam kii wax mooy kan. Jaay ay garab sunguf nii indiwu ko woon. Dafa ñëw, bi mu ñëwee asalem daan ne moom sëtu daaru sëñ Daaru Assane Ndiaye la. Il faut mu leer, daf ne moom sëtu sëñ Daaru Assane Ndiaye la. Li may wax, Ndiaye loo mi ngi dund, Mbacke ñaan mi ngi dund, ñëpp a ko fekk. Daal di ñëw ne moom dafa ñëw Dakar pour ut ay taalibe. Moom ut ay taalibe di def comme genre sëñ Muudu Kara yi ak sëñ bi nekk Thiès, ñooñu ñoo nekkoon ay référence am. Bi mu demee commencé fekk fa benn daayira di leen organiser. Man daayira boobu maa ko njëkk a may 45 000 mu jënd si ay xiin. Mais bi mu demee dem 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 dem, booy mënuñu koo gëm. Après nag si la dale si jaayum garab. Li may wax ni Bas Diagne mi ngi fi. Cant gi mu njëkk a organisé, cant gi mu njëkk a organisé, daf maa woo ma ñëw, maa fa invité Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo mi ngi dund. Keroog 200 000 francs yi mu fayee nag wi, man maa ko lijjanti ci Moustapha Cissé Lo, jox ko mu fay nag wi, moom Cheikh Bara Ndiaye. Comprendre nga? Jaay garab yi dernier moment la si dund bi. Dama déglu bu baax li ma la wax. Dama la dafa ñëw ne moom surtout sëñ Daaru Assane Ndiaye la. Waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye ñu ngi may dégg. Loolu waa ñoom bu ma ko dégg ñoom dinañ ci tontu. Bi mu ñëwee indi woon na ay coow foofu sax, ñuy wane ne du sëtam ak nangam ak nangam, kërti kërti. Xam nga li ma la wax. Léegi nag après bi mu demee ba installé wu, installé wu, installé wu, dóor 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 dóor, affaire yi jàllut, mu doog a nag tàbbi ci jaayum garab. Garab yi benn paa bu dëkk Ndofane moo ko koy jox. Comprendre nga? C'est-à-dire il faut ñu waxante dëgg. Comprendre nga? Benn paa bu dëkk Ndofane moo ko daan jox garab yi, mu indi ko. Bu ñu ñëwee, ñaaykat garab yi ñu ci bari, bu ñu ñëwee, xam nga lu ñuy def? Viagra yi seen kii di jaay, Viagra yi kii di jaay, pharmacie yi di jaay, moom la ñuy dëbb boole kook sunguf si jox la ko pour mu yokk sa kartan. Mais yooyu état bi daf cee war a ubbi ab enquête. Ñu ngi bëgg a rey nit ñi ba noppi nag. Comme presse Sénégal, boo amee xaalis moom amul problème, parce que Walfadjri am na fa plateau yoo xam ne si ne Sa Ndiogou moom Cheikh Bara dugal na ko ci jaayum garab. Sa Ndiogou léegi day jaay garab, ubbi na ab cabinet di jaay garab. Cheikh Bara nag léegi plateau yi dañ koy fay 100 000 francs lay fay, ñëw toog toog sa gor su nekk ci réew mi nga dugg ci moom wax ko lu nekk. Yow booy wax da ngay mel ne da ngaa set clean te nit ñi xam la, ngay attaqué président Macky Sall guddeeg bëccëg, te yow tegoo ko fenn fu dul sa bopp. Temps yii dañu na maag sama benn xarit boo xam ne maa ngi moom ñoo xamante woon, ñu daje ci benn restaurant, mu naa ma Cheikh Bara nee na Marème Faye woo na ko naan ko président da lay seetaan. Mu ne ko ñoom ñoo xam. Comprendre nga? Tey moom nee na politiqueul, te moom day dégganteeg Sonko, di dégganteeg gars yi nekk Sonko yépp, parce que maa ngi moom ñoo bokki xarit. Ñi muy waxal ñooñu lay wax ak man, ñoo bokki xarit. Ñi muy waxal dañuy wax ak man. Comprendre nga? Déglu ma rek ma expliquer. Dama bëgg ñu respectante Sénégal. Bu dee day def business am pour am xaalis, na ko def. Comprendre nga? Mais Cheikh Bara Ndiaye, barke Serigne Touba Mbacké, musta ànd ak Macky Sall.
Comprendre nga? Te moom si jëmi boppam moom, billaahi, ñi muy attaqué ñoo ko gën a jub fop. Ma xam ko man, moo gën a dëng ñi muy attaqué fop ci lépp nag, ci domaine boo dugg nit di dëng rek, Cheikh Bara Ndiaye dëng na ci.
Cheikh Bara sa xarit la wala sa xarit la woon?
Non, Cheikh Bara dama ko xam. Man damay politique, Macky Sall laa faral, te acharnement bi ci Macky Sall dafa ëpp. Te man Macky Sall dama bokk ci ñi ko fal. Comprendre nga? Président Macky Sall dama bokk ci ñi ko fal. Man Macky, président Macky Sall su defee bilan dama ci am responsabilité, su deful bilan dama ci am responsabilité, parce que dama bokk ci ñi nga xam ne si ne dañoo porté woon candidature am en 2012, war na Sénégal yi nit ku baax la. Kon nag su ma ko falee ba noppi dama koy aar, ndax dama xam ñi nga xam ne dañu jóg di ko yàq. Barki démb Walfadjri invité nañ Assane Diouf. Assane Diouf takk jaaro, takk jaaro la def te jaaro ba noppi taxaw ne moom tuxum sang yàmbaam nëbb ko sax xalif général am. Ñun ban réew lañ nekk, Babacar? 3 heures de temps nga jox ko Assane Diouf mu takk jaaro, te ne moom si waa ànd sàmm jikko yi la bokk. Góor gu takk jaaro, benn boroom xam-xam ne woon na góor ne woon nag jaaro ñett rek ko war a takk: jigéen wala xaj wala ko nar a dem sawara.
Ndax mën na ko juger si li muy jëfe, mais li muy wax?
Non, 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 xam nga tux yamba du jëf. Yamba yow da nga koy cautionné. Tux yamba, toog Assane Diouf ñu jox ko 3 heures de temps mu toog ne moom day tux yamba, jël ay plateau télévision di ko jox nit ñoo xam ne Xrum Xax mooy lan? Xrum Xax, Xrum Xax mooy lan? Dàmbooj fan la mas a samp garab? Nit ñi sonn sax dem taxaw fa ne garab gi Dàmbooj ko fi samp.
Ñu formé génération, jàngalekat la, professeur.
Dàmbooj, demal nga posé ko question kañ la gëj ci ay classe pour jàngale. Topp télévision yi di wax, acharné wu ci kanam kaw président Macky Sall di wax. Te ñoom bu ñuy wax, xam nga duñu wax, doo mës a dégg ku taxaw ne ay la yéwén président Macky Sall def na fi lii. Mais président Macky Sall réalisation yi mu fi def, TER, BRT, autopont, santé, éducation, li mu ci def kenn du ci wax. Ñu toog ci télévision yi di kàcc, di wax loo xam ne dara du ci dëgg.
Ndax ñooñu ñuy woowee activistes yi ak waa Sàmm Jikko yi nga ciblé léegi, damay ñëw sa ba si Guy Marius Sagna, ñooñu da nga jàpp ni kon doon wàcc seen yoon, et pourtant jàpp nañu ñoom bu dul woon ñoom dina gën a métti. Loolu la ñuy wax parce que ñoo leen fa nekkal.
Bu nekkal si nit ñi si lan? Man ma xam Cheikh Bara mi ma lay tuddal nii, barke alxuraanu karim, mu nekkalul kenn ku dul boppam, kenn ku dul boppam ni ko dama ko xam. Dama ne la ñoo doon fanaan fa, bokk nañ benn néeg 5 at presque, di ko fanaan, di ànd, di def lépp, ma yëkkati suma alal di ko dimbali.
Évolution du am, évolution du am.
Évolution am na, mais d'accord naa, mën na évoluer ci wàllu économique yëpp yooyu. Yàlla na yokk, yàlla na wér, yàlla na gudd fan. Man awma problème yooyu, comprendre nga? Mais évolution dama évolution wu économie, man ci waxuma ci lu mu am baax na, mais dama xam nit kiy wax, dama xam ne ci fi sa xam nga gars yi dañuy xool fi Sénégal yi bëgg a déggee ñuy waxee foofu, ñoo gën a fooñ ñëpp. Dame Mbodj, Karim Xrum Xax, Guy Marius Sagna, Cheikh Bara Ndiaye ak ñu mel ni ñoom, ñoom ñëpp dañuy fen. Ñoo gën a ñoom ñëpp waxuñu dëgg. Man maay wax ak yow tamit, ñoom ñëpp kenn waxu ci dëgg. Barke Serigne Touba Mbacke, ci koor laa nekk. Cheikh Bara Ndiaye, bu fekkee ne li muy wax dëgg la si moom, boo ma joxee bitarub sàngara ma naan ko, mën naa koo waat du dëgg. Xam naa ko bu baax, je le connais.
Pourtant temps yi bi nga xamante ni Cheikh Omar Diagne mi ngi doon attaqué la communauté mouride wala quelques nit, moom dafa jóg engagé wu tontu ko Cheikh Bara, et pourtant ñoom ñoo bokk seen combat.
Cheikh Bara, Cheikh Omar Diagne, donte ànduma ak moom, li muy wax dara du ci dëgg moom Cheikh Omar Diagne, mais moo gën a jub Cheikh Bara Ndiaye. Barke alxuraan, ci koor laa nekk, moo ko gën a jub. Man xam naa li may wax.
Voilà, léegi da nga lim sànq ay activistes lañ tuddee seen bopp, gën ñenn ñoom ñëpp ñu ngi bokk Pastef. Ñoom est-ce que instant yi nii dañu muselé, maanaam danoo dan yéen waa nguur gi dañ leen sonal ba mënut leen wax fépp fi ngeen dem di wax, ñoom ñu ñëw maanaam bare fa loolu, indi seen idée imposé ko nit ñi, te nit ñoom la ñuy déglu. Jàppoon ni loolu moo am Sénégal instant yi?
Loolu mag président Macky Sall ak ñi mu àndal ñoom la. Président Macky Sall ñi mu àndal, te li ko gën a yàq mooy yéen waa presse bi, yéen a leen ci dimbali. Man dama mënut a comprendre, man télé bu toll ni Walfadjri invité Assane Diouf mu takkab jaaro, toog taxaw ci plateau télévision yi ne man damay toxu yàmbaa, ñu jox ko 3 heures de temps muy wax pour ne mooy jox moral sénégalais yi, moom moo war a jubbanti jeunesse su Sénégal. Loolu bala ngaa wax ay Mollah Morgun, doo wax ci loolu. Mollah Morgun peut-être ma ngi ca biti di ko fa defee, ku bëggut seetaan doo seetaan, mais télévision boo xam ne da ngay sàppe toog ak Walfadjri dimension bi mu am ci Sénégal.
Nga dem for benn jaaykatab garab boo xam ne si ne kenn xamu ko woon, jàngut, amul dara, diplôme, xamul dara, daa yor xaalis ñëw di la fay, di neexal ay journaliste, di leen jox xaalis, ñu di ko invité ci plateau télévision bu mën a am, mu toog di wax lu ko neex. Doo wax loolu. Booy dérile doo waxal loolu. Bu la xay mulaa moon gën man ñooñu boo ko bëgg di seetaan doo ko seetaan. Mais ñii dañuy jëlal ab chaque jeudi ñu jëlal benn jaaykatab garab boo xam ne si ne boppam moo ko ñor, mu ñëw toog gor su ko neex mu xas ko. Biyee mu ngi xas Gaston Mbengue, biyee mu dem xas. Mais Cheikh Bara Ndiaye naa ko laaj sax, moom daf ne woon dafa gis am ay picc lekk Farba Ngom ba mu jeex. Loolu fu mu ci toll?
Ay.
Picc danaa toogoon benn bis bi mu waxee ci si Samba Diallo, bi mu waxee ci si Samba Diallo, Cheikh Bara ku ko gën a xorom amut, ab comédien la. Wuy ma, bi mu waxee ci si Samba Diallo, xam nga dafay wax mu tombé Samba Yàlla doo yàlla na ko yàlla yërëm, ah mu daal di ñëwaat toog télévision bi daal ne Farba Ngom mii gis naa ko ay picc lekk ko ba mu jeex. Léegi nag diggante boobu, semaine boobu, bu fi dara daloon Farba Ngom rek, ñu daggaat vidéo yi dugal, mu commencé amaat ay clients. Gars yi dañoo garaaw de, dama leen a xam de, dañoo garaaw. Léegi Farba Ngom ba léegi moom yàlla na ko yàlla yokk jàmm, ba léegi moo ngi dund. Léegi moom fu mu ci toll na tontu Sénégal yi, picc yooyu lekk sa Farba Ngom anañu, dañoo dem lasar wala fan lañ nekk? Nañu arrêté. Te fi mu toll semaine boobu bu dara daloon Farba Ngom rek ñu ne Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko, mu commencé këram commencé waat feesaat ay clients, mu encaissé. Non, Sénégal ñun réew mi fu mu jëm la kenn xamut. Nit ñoo xam si da nga leen a xam, ñooy toog si télévision yi di joxe ay leçons de morale, ñoo xam ne dañuy ci lekk ger ak neexal lañ dëkk.
Lekk ger.
Ak neexal, di wax li ñuy wax dara du ci dëgg. Président Macky Sall mi bépp réew bu ko amoon ci sa Afrique da nga koy jël exemple la ci Afrique yëpp, kenn yóbbu ko ci monde bi. Diplomatie Sénégal fi mu ko yóbbu kenn xamu ko. Nekk président Union africain, ñëpp respecté ko, mu am discipline, yaru, di liggéey, defal la ay réalisation yoo xam ne depuis temps Senghor da nga ko doon rêvé, mënoo koo gis. Nga toog fi di wax du n'importe quoi, toog di soli grand bu di wax di dérilé mel ni yow nit ñi xamuñu wax fu ñu la xamewul dafa yomb. Nañu arrêté.
Mamadou Diène Gueye général, tey sa yaram tàng na.
Ñii dañoo réew.
Mais disons de waxtaan sérieusement, sérieusement. Yow dafa mel ni Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye ci boppam.
Waaw, dama ko xam rek, dama ko xam, nañu may, dama ko xam rek. Xam nga nit koo xam mu nekk di wax wax yoo xam ne.
Leen débat ngeen toog.
Barke alxuraan, boo woowee xaj di woo golo, golo du ñëw. Cheikh Bara du toog ak man de, ndax xam na ma, xam na ma bu baax.
Sa première sortie ba nga defee moom après réagir na, dégg na.
Man sama yoon nekkul ci réagir, mais moom xam na, xamante nañ. C'est-à-dire Sénégal moo neex. Man damay toog xam ay nit yoo xam ne si dañuy toog di wax di orienter nit ñi, damay tiit. Xoolal, damay tiit fi ma toog ndax dama leen xam.
Très bien.
Comprendre nga? Parce que man ci dëkk bi laa dëkk, am na yoo xam ne sax doo am droit wax ko, parce que tamit da ngay dugg ci nit ki ba mu ëpp. Comprendre nga? Te nag réserve dafa baax ci doomu aadama. Mais man li ma xam su ma ko waxoon musiba am.
Ci kat ci moom wala ci.
Ak ñu mel ni moom rek. Sénégalais laa tamit, te fi laa dëkk, te jaxasoo na ma ak ñu bëri. Mais nag man dama am droit de réserve, homme d'état la, am na yoo xam ne mënu ma ko wax. Waaye dama lay wax benn affaire, dama bëgg rek jeunesse su Sénégal yeewu. Man loolu moo ma intéressé. Ñun réew mi buy tàkk duñ ko génn. Man réew mi fi laa juddoo, fi laa yaroo, am fi ñaari soxna, macha Allah, am fi ay doom. Suy tàkk du ma ko génn. Moo tax réew mi man dama ko bëgg. Man du ay affaire président Macky Sall sax moo ma gën a intéressé. Sama candidat la, moom laay jàppale, suma président la, partem laa bokk. Mais réew mi am na ñoo xam ne seen bopp kese kese moo leen tax a jóg. Bu ñuy wax da ngay jàpp ne nag réew mi leen intéressé, mais seen bopp kese leen tax a jóg. Ci ay business dong la ñuy dugg ak i lu xóot ba noppi nag toog si télévision yi di wax mel ni. Mais Dame Mbodj, Dame Mbodj, Dame Mbodj lan la mas a def pour Sénégal? Xam nga man dama bëgg ñoom seen association yooyu.
Syndicaliste nañu.
Waaw, dama xool, mais seen association, mais dama nag seen association yooyu, xanaa kenn ku si nekk war naa mën a dajale dara ñu koy def sax. Léeg-léeg sax ñu génn ne ñoo defal Sénégal lii. Plateau médical bi ñuy saboté, ñoom seen association yi lan nañ dajale pour yóbbu fa?
Mais ñu koy dénoncé quand même wala.
Ah, koor gi social baax na. Maa ngi leen di ñaan ñu kenn ku ne def 1000 ci seen kuréel googu, ma teg leen ci aw yoon ñu dimbalee ko nit ñi. Iran Ndaw bët bu set mu taxaw di laaj luñ dimbalee ay nit yu feebar. Ñoom seen kuréel yooyu lan lañ ci mas a joxe? Ah, jumaay Tiwaawan ji ña ngi koy tabax, seen kuréel yooyu lan lañ ci mas a joxe? Sëñ Muntaxa mi ngi tabax université, seen kuréel yooyu lan lañ ci mas a joxe? Mais dañoo bëgg nekk rek di wax rek. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ne woon nañ bàyyi ba fay wax ba nañ fay ba fay wax bàyyi jëf. Sëñ Muntaxa mi ngi tabax université bu mag, luñ ci joxe ñoom? Jumaay Tiwaawan ji na nga koy tabax, luñ ci joxe? Iran Ndaw ba du set mu toog di laajal nit ñi, seen kuréel yooyu luñ ci joxe? Xam nga jubu làmmiñ di wax dafa am dafa yomb. Yàlla day may nit mu jub làmmiñ mën a wax. Yonent yàlla Haaruna, yàlla da kaa mayoon mu jub làmmiñ, mu xañ ko Muusa.
Moussa ñaan Yàlla ne ko defal Aaroona ab yonent, mu def Aaroona ab yonent. Mais xam nga li tax wax lu garaaw la lay nettali foofu, loo xam ne benn ustaas du la ko wax. Aaroona ci boppam bi mu mënee wax moo doon convaincre Firawna ndax làmmiñ bu jub. Mais li ci doy waar mooy bi Firawna deeyee ba Moussa am rendez-vous ak suñu borom pour dem jëli nag téere bi nga xam ne moom la waa bànn Israël wala référé woo. Moussa dafa woo Aaroona ne ko dénk naa la waa bànn Israël, nii lañ war a def, nii lañ war a def. Mais Moussa bi mu demee, avant muy ñëwaat, 40 jours la def. Avant muy ñëwaat, fekk na waa bànn Israël xaaj bi xaaj bépp di jaamu xërëm. Xam nga loolu lan nga ci mën a jànge? Mooy wax ak jëf bokkuñu. Moussa mënut a wax, mais dafa mën a jëf. Moo géré bànn Israël ba rey Firawna, bàyyi fi comité boo xam ne si ne teguñu ci aw yoon, mu bàyyee ko Aarona. Aarona ci jëmmi boppam mën na wax, mais jëfam demewut noonu. Nga xam ne bi muy laataa ñëw fekk na xaaju kii bi dem di jaamu. Moo tax Sénégal damay bëgg ñu bañ toog gis nit di ko fan ci kàddu gu neex. Nañ bàyyi fan nit ci kàddu gu neex nii. Nañu xool nit ki lan la jëf ba weesu ko, ak la muy wax lan la def, ak ay mbokkam lan la leen defal, fa mu juddoo lan la fa def, lan mooy trajectoire nit ki, fan la jaar. C'est ça, nañu dem di gëstu nit ki ba lañ koy gëm. Ay nit toog ci télévision wax rek génn la, 14 dee nañ ci kàddu goo xam ay kàddoo leen génne te rien, benn jëf amu ci. 14 dee te benn jëf amut. Ki ko def, ki ne ku ko def, nommé nañ ko maire ba ma nga dem Casamance moom toog. Yaa ngi dégg di dégg monsieur le maire, déglu ma rek.
Moo ko def.
Kii wax wax ji laa, kaay leen, ki woote, waxuma moo def li ñu ko ñënjee, kii woote na kaay leen, moom nommé nañ ko maire ba doomam yi ñu ngi dégg, doom yi ñu ngi dégg, moom mi ngi dégg monsieur le maire, ay jabaram di dégg madame le maire. 14 jeunes dee ci ay kàddu dong lañ woote, kaay leen ngeen ñëw dee. Léegi nag kooku da ngaa waroon a xool lan la jëf ba weesu ko, lan la defal Sénégal ba jaral la woo la ngay génn. Lan mooy problème bi?
Waaw, léegi ay ànd sàmm jikko yi, ay France dégage, jàppoon ni seen combat comme noble. France dégage bu Guy Marius Sagna jiite, nga xamante ni moom fu bëgg ñu delloo si, maanaam ñu jox ñu suñu àq, mu ni suuf si ñuy salfaañe du yoon, mu ni cherté vie bi du yoon. Ànd sàmm jikko yi di xeex ab ngóor jigéen ak bon yooyu noonu, da nga koy dàq wala?
Lan si?
Ànd sàmm jikko yi ak France dégage, da ngay dàq ñoom seen i jëf, parce que ñi nga tudd ñoo ñëpp foofu lañ bokk, bu ko bokkul fii bokk fee.
Lan lañ fi jëf?
Par exemple, bu fekkente ne am na ku néewal doole, Guy Marius dem xeexal la bañ jox la sa suuf.
Xam nga loolu Guy Marius gain, xam nga yéen da ngeen a xamul Guy Marius ci loolu la am oto. Guy Marius musta am oto de. Yàlla Guy Marius di liggéey ci loolu la am oto di wax bañ xam ko, ci la am oto ji, dañ ko dajaleel oto di, ci lay ngénte jabaram, ci lay am lépp li mu am di. Yow Guy Marius day liggéey de, gars yi dañuy liggéey de, bul jàpp ne ñoom si nit ñi leen tax a jóg de. Non, dañuy wut promotion, dañuy xam nga Sénégal boo siiwee ñu jàpp ne tekki nga. Loolu mooy problème Sénégal, siiw day fay. Da nga foog ne gars yi dañuy liggéey ndi askan wi. Non, non, Sénégal mooy dëkk boo xam ne siiw day fay. Boo siiwee nit ñi dañ lay dañ boo siiwee nii nit ñi dañ lay yàkkamtee gis, am ñoo xam ne dañ lay jox seen alal. Xoolal, xool ko ci kii Pawlish ak booy bi Ouzin Keita, ay oto yu rafet la ñuy dawal di. Ñooñu luñ tekki siiw doo nga leen ko may di. Am na seen numéro yoo xam ne si ne ñoo leen gën a jàng, gën leen def dara, mënuñoo am dara di. Booy dañoo siiw dong di. Sénégal siiw day fay. Mooy Sénégal, dama bëgg Sénégal yi yeew. Ñooñu dañuy liggéey, dañoo xoolal, dañuy liggéey. Ñooñu liggéey la ñuy def, xeexaluñ askan wi. C'est-à-dire Guy Marius Sagna fi mu toll nii fexe na ba defal boppam promotion ba bu génnoon ñëpp ne Guy Marius Sagna ngee. Bu amoon problème mu 10 000, am na ko muy woo léegi na ko non, dañoo war a def nangam, indi 10 000, muy indi 10 000. Est-ce que li ñu leen di jox lépp sax Sénégalais yi ñu ngi koy xam? Guy Marius Sagna ci loolu la am oto. Am na ñoo xam ne si juddu nañ ba dee amuñu oto, te liggéey nañ lu nekk, tegu fi ñu war a tegu, nekk nit yu jub. Leer na.